Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ñu ngi koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, dañuy ñëw waxtaane ko. Fii ñu ñëw nag, je pense que ni mi ngi gën ko di ki nga xamante ni moom mooy Maman Aïda, nekk vice coordonnatrice Magui Pastef. Yàgg nañ ko jël donc jamono bi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon la Macky Sall nekkoon ci pouvoir bi. Donc mu ci daan wax da am solo kii Ousmane Sonko yëpp dañ ko daan jëli noo gisee li nga xamante ni moom mooy procès beeg et tout ça. Ba tey ñoom ñu toog ci li nga xamante ni moom mooy ci pouvoir bi. Donc nag ñoom seen toogaay, wax ji bari na trop sax ci ñoom. Ah, ñii naan munuñu, ñii naan aayuñu ak yooyu yëpp. Nañ ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyu ak mbokk yi, après ñu ko ak moom ci waxtaan bi. Maman, nuyu naa la, ziar la, na mel aussi bu baax a baax.
Waaw, onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu bokk Sénégal yëpp, bokk internet yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di leen ziar ci tam xarit bi ñu génn, weer wi ñu nekk, weeru tedd bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ñu fekk ko at yu bare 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 bare. Ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw maman, duñ def lu dugg ci waxtaan bi, parce que gis nañ sortie Ousmane Sonko bi passé bu mu def, doon àddu ci li nga xamante ni moom mooy dossier yi ko laale woon ci cadre viol beeg ak Mame Mbaye Niang. Wax na ci. Ban jàngat nga am ci sortie Ousmane Sonko? Am na ñu ne mer la waxee keroog. Sortie Ousmane Sonko bi keroog bi, yow noo ko jàngatee?
Waa, sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Di ñaanal sama leader.
Yëkkatil micro bi, waaw.
Di ñaanal sama leader Ousmane Sonko jàmm ak salaam. Di ko ñaanal yokkute, wér ak wérle. Sortie bi nag, man ni ma ko gisee mooy lu normal la pour man. C'est un citoyen sénégalais boo xam ne dañ ko yàgg a tooñ. Yàgg ko def ay complot. Sonal ko lool. Boo xalaatee sax, danga naan acharnement la. Ndax Ousmane Sonko n'est pas le président de la République, mais on ne parle que de lui. Parce que c'est l'homme qui gêne. C'est l'homme qui gêne. Mais lim leen di gêner yëpp, tooñul kenn de. Di cëpp dañ koo tooñ. Day tontu de. Waaye du sooke mukk. Kon nag un citoyen sénégalais, nga gëm ne yow lii ñu la wax defoo ko. Ba procès bi amee, dañu ne dañu am livre bi nga xam ne moom lañ doon bañ, rapport bi. Rapport Prodac bi. Moom lañu mooy lépp. Ñu naan IGE, IGF. Waaye ñu dem a dem ba yàgg, ñu ne sax rapport amul. Ñu condamné ko sur la base des rapport amul. Adduna buy dox di dox dox ba rapport am. Je crois que dañu war a revoir lépp. Ndax pièce maîtresse su problème boobu, rapport bi la woon, te rapport bi mi ngi fii léegi nag et en chair et en os. Ñu téye ko nii, palpable, visible au vu et au su de tout le monde. Kon nag lu ñu war a revoir la. Te Ousmane xanaa moom du sénégalais? Xëy na Mame Mbaye Niang sénégalais la, ñu bokkoon séq problème bi. Ñu ne def nañ jugement. Mais moom plainte yi mu bind yëpp, mu diggante entre sept ak neuf, mais xanaa la magistrature gisuñu ko. Plainte am yooyu, on doit pas en parler? Dañu war a parler ci plainte am yi ndax sénégalais la. Ni ñu la déposé seen plainte ba ñu def jugement bi, noonu la ñu waree xoolee dossier bi ba génne ko ci tiroir yi wala yëkkati ko ci taabal yi xool ko. Mais xooluñu loolu, bosam rek la ñu xool. Kon je dis bien que c'est de l'acharnement.
D'accord. Li mu wax ne day dinañ leeral li fi jotoon a xew ci moom ak Adji Sarr ak moom ak Mame Mbaye Niang, yow noo ko jàngatee?
Moom daal, wóolu sa bopp. Ñu teg la lenn li. Nga leen a leeral. C'est noble.
Jàppoon ni loolu passé na.
Waaye am na lu passé ak am lu passé loo xam ne day dindi sa crédibilité, da lay topp de. Am na ñoo xam ne ba tey loolu la ñuy wax. Moom su xamee ne que lii war na cee mën a am jàmm ndax laalewu ci, taqewu ci, il a le droit, plein droit de demander à ce que ñu revoir ko.
Ci situation bi yow d'accord nga? Ñu dëkk bi mel Ñu war a delluwaat ci ay procès yu
Waaw. Amul benn problème. Waaye yow, dëkk bi lu fi ne di ñu ngi dellu nii di wax. Neewuñu bii, non non, c'est pas la peine wala lii ñu ngi ciy wax. Lu ñuy wax rek, lépp dafa war a leer. Waaw, lépp dafa war a leer.
Donc ñu ne woon amoon woon a gën a urgence que ay dossier am, loolu tamit bañ jàkkat nga ci am?
Non, urgent, li am urgence yëpp ñu ngi ci.
Ñoom bu ñu ñëwee ba tey tooguñu. Xam nga ku leen juróon yërëm leen. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom le président Ousmane Sonko, le président du parti. Tëdduñu, nalawuñu. Li réew mi niñ ko fekk. Catastrophe la ñu fekk ci réew mi. Ñii bu ñu dul woon ay jàmbaar ba tey yaa ngi dégg ñu naan weer wi dee na, nit ñi fayeeku wuñu. Mais dégg goo ko de.
Dëgg la.
Dégg goo ko, ñëpp a ngi fayeeku. Ñi daan toog muy dox rek ñoo fi nekk di plaindre.
Di wax.
Waaw, di wax. Xam nañ système bi, xam nañ stratégie bi, yooyu yëpp la ñu déjouer. Mais ñi daan fayeeku, les recrutés, normalement recrutés, yore seen décision de recrutement. Déggoo ko ñu ne dàq nañ ko, déggoo ko. Kon nag toog muy dox bi moom moo fi jeex, ndax on a des urgences à gérer. Kon nag du ñu fi nekk di continuer di toog muy dox.
Kaaw Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, maman, bu Ousmane Sonko toogee di ci àddu ne dañoo war a leeral dossier yooyu, est-ce que jaroon na ko? Parce que est-ce que yaakaar tamit da leen mayaat tur? Parce que ñooñu, je pense que ne Sénégalais yi fàtte woon nañ leen. Adji Sarr, Mame Mbaye Niang.
Mais Ousmane, est-ce que moo demandé dañu def lii wala dañu def kii da rabbe bi? Nu mu tuddati? Kii rabbe bi ñu bi ñu bi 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 ñu bi ñu bi ñu bi ñuy wax ne léegi ba Cour suprême ne dañuy maintenir résultat bi ñu joxe woon. Rabbe da kii.
D'accord, mais ci cadre Adji Sarr.
Boobu moo bi bëgg naa mu ñëw.
D'accord, ci cadre Adji Sarr laa bëgg ñu taxaw ñu
Balaa ñuy wax ci kaawu Adji Sarr, nañu pare ci kaawu Mame Mbaye Niang. Ba pare. Xam nga kaawu Mame Mbaye Niang moo tax nekkul candidat aux élections présidentielles. Du bu Adji Sarr bi, Adji Sarr bi kooku détail la.
Mais wax na ko di aussi.
Waaw, mais war na ko wax sax. Parce que lépp moom di fi mu ne nii, ku yëngal loolu ngay yëngal. Li muy liggéey kenn waxu ci. Le président Ousmane Sonko ak Diomaye, li ñuy liggéey bari na lool, mais ils en parlent pas parce que l'homme gêne. Ñu foog ne dañ koy wax lu metti pour mu am mu découragé wala mu mer wala mu, ah non, c'est pas, c'est mal connaître Ousmane Sonko.
D'accord, li ma la wax ba pare tontoo ma ci dem moment dama ne est-ce que du may tur kii Mame Mbaye Niang wala Adji Sarr?
Ñooñu amuñu tur. Lu tax mu daw? Mame Mbaye Niang, il a fui. Bu fekkee ne yow li ngay wax lu dëggu la, li nga nekk dëgg la. Yow justice bi yow la àndal. Wala yow la jox raison. Pourquoi fuir? Ñoom, dans leur fort intérieur, ils savent pertinemment que ne ñoo tooñ. Dafa fekk période boobu ñoo bari woon doole. Ba it lii dafay confirmer ne ñun, on est très honnête. Le président Ousmane Sonko, président du parti. Xam nga bu doon dafa ñëw rek nekk premier ministre, fàtt le ministre de la justice, fàtt magistrat yi, di leen jox ay instructions. Xëy na résultat yi du demee nii. Mais daf leen bàyyi ak seen conscience. Xam ne kenn ku ne dañ la war a bàyyi nga def sa liggéey correctement.
Am na ñu ne bàyyiwul justice bi def liggéey de.
Ah, laalu ci leen nag.
Parce que booy xool vidéo Azoura Fall, moom moo ko jox ministre de la justice.
Déedéet.
Moom moo toog wax ko.
Déedéet, jox ko ministre de la justice, dañ ko ko jox. Mu ne nañu def liggéey seen liggéey.
Moom moo ko jox.
Bu doon faral kon danaan bu ko kenn laal. Mais il l'a jamais dit. Problème mu rabat dara bii indi lii yëpp. Mu ne ma ne ko Ousmane Sonko yóbbu ko, bañ ko yóbbu boobu nekk guñu fii ci gouvernement bi. Jëlaguñu te procédure bu continuer la rek ba yegg si fii. Waaye li wóor mooy y a pas de problème.
D'accord.
Ousmane Sonko a parfaitement raison de dire que ne li lépp leer. Waaw, c'est un citoyen sénégalais bu ñu tooñ. Am acharnement ci moom ba nga xam ne réew mi yëpp xam nañ dañuy acharné ci moom. Tout le monde le sait. Il y a aucun doute sur ça. Dañuy acharné wu moom te dafa rafetul. On a d'autres préoccupations. On a d'autres priorités. Te ñoom ñu ngi ci. Loolu lañ leen waroon pousse ñuy liggéey correctement. Joxe ay résultats. Ci ay résultats li ñoq soxal réew mi. Moom la ñu waroon di dox. Waaye c'est les problèmes individuels, les problèmes personnels. Yooyu dañ ko waroon dépasser.
D'accord.
Mais ñi janook moom ñoo ko dépassé wul, Ousmane tuddul kenn ah.
D'accord, boo toogee ñu ne dëkk bi dafa metti, biñ fi toogee ba léegi donc dañuy voyager di dem di dikk. Madiambal Diagne ci kaawam nee na dañuy génn di taxawaal di tambaambalu. Loolu tamit boo koy dégg yow naka la lay def?
Waaw, mais fan ak fan la ñu dem?
Waaw.
Mauritanie la ñu dem. Def fay accord yoo xam ne mi ngi nii, c'est palpable. Dem nañu Guinée. Bauxite ba fa am. Ak ñun suñu gaz ak li ñu am. L'autoroute de l'aluminium bii di ñëw. Mais lu tax on n'en parle pas?
Parce que Madiambal convoqué nañ ko sànq, mais tamit waxoon na ci Sonko di dem si nee dañuy dem Tambambalu.
Waaye Chine
ba tey mënuñoo fexe ba gis kii bi.
Tambambalu Chine bi day. Les dividendes là. Léegi sénégalais yi gis ko. Ñoom seen xol a jeex. C'est l'homme qu'il n'aime pas. Ñoom c'est la haine. Moom la ñu amal Ousmane Sonko. Haine, c'est une haine. Lii dootul concurrence, dootul protagonisme, du dara. Xam nga lan la? Haine boo xam ne mënuñu ko de, ñoom mënuñu supporter Ousmane Sonko am taraanga. Ousmane Sonko nag am na taraanga ba mu juddoo ci famille bu baax. Jàng, am des résultats yoo xam ne kenn du ne faux diplôme la. Tous ces diplômes là sont palpables, vérifiables, fii ci Sénégal la ko amee. Yaa ngi may dégg? Nekk premier ba muy dugg ENAM. Ne liggéey impôt domaine 15 ans. Ne leen musuma sàcc, musuma fen. Ba léegi li ñuy wax génne guñu ne Ousmane Sonko moo détourné lii. Foofu la ñu waroon creuser. Ne détourné na wala wax na lii, mais ay Adji Sarr.
Ay moo ko Violé ki demee noonu.
yooyu c'est des détails. Waaye yow dama ne ah, bul ma wax loo.
Ah, ñoom ñoo koy wax ah.
Waaye ñoom nañu wax lu leen neex. Gis nga, nit du gor du tooñ. Ousmane Sonko day gor goo xamee ne ku ko séen booy lekk gor, boo ko séenee rek war nga ŋaang. C'est un homme qui ne fait pas de mal à personne. Kenn mësul toog ba dégg na ñi koy xas ñëpp, mësu cee wax kenn wow na wala tooy na. Ousmane bu waxee rek dañ ko tooñ. Comme ci campagne bi jaasi ay nitam. Dóor ñii mu génn war leen protéger wax. Yaa ngi may dégg? Waaye tuddul kenn, ñi nga fi wax ñëpp. Dégg ko fi kenn koo xam ne Ousmane Sonko wax na la lu ñaaw wala def na la ko. Kon nag ñoom ñoo war a dellusiwaat, dugg seen ruq mën a kan. Ne la personne bi que j'agresse depuis plus d'un an. Depuis 2021 ba léegi. Léegi il est temps qu'on arrête. Et qu'on tourne la page nag, dem sur de nouvelles bases. Dem liggéey réew mi. Comme ñun ñu ngi liggéey réew ñu nañu xaar ci résultat yoo xam ne yu positif, yoo xamee ne bu ëllëgee ñu sanctionné ñu positivement wala négativement. Waaye fi mu ne nii yi ñuy wax yëpp ay détails la, c'est amuser la galerie.
Ñenn ñi
Ils veulent nous distraire, mais on n'a pas le temps.
D'accord, ñoom nee dañ fee toog pour tëjlu nit ñi. Ba ñu xool ci cadre Abdou Nguer, cadre Farba Ngom ak ñi nga xamante ne nii ñi ngi ci biir prison bi.
Ku ñu tëj?
Ñoom jàpp nañu daal seen toogaay ci réew mi fayantoo la, jàpp nañ ñi tëj. Loolu tamit, loolu ban jàngat nga ci am?
Ñu de tëjaguñu 2000 personnes. Tëjaguñu nit parce que dafay ree, tëjaguñu nit parce que dafa takk bracelet. Ñi ñu fi tëdd tëj ñëpp am nañ raison d'être, tëjuñ, suñu yoon newu ci. Ku woo procureur yi, woo magistrat yi, nee na ndax dañ leen jox instruction. Mën naa kitaabu ne joxuñu leen instruction.
Fayantoo leen.
Yow lu tax tëjuñu la? Yow mii yaa ngi toog fi nekk journaliste, kenn woowu la. Su fekkee téye nga sa làmmiñ, téye sa tàgg, wax li nga war a wax. Liberté de la presse ne veut pas dire anarchie. Liberté de la presse ne veut pas dire dénigrer les gens.
Tout à fait.
Liberté de la presse ne veut pas dire que ne calomnier sur les gens. Liberté de la presse ne veut pas dire que ne agresser, dégg nga ma, dire du mal sur quelqu'un, sa vie privée. Bay dugg ci ses parents. Nga xam ne parents ni mu chéré. Di leen wax ay wax yu ñaaw. Foofu loolu mooy liberté de la presse. Bu les journalistes, bu dee loolu mooy liberté de la presse, on doit revoir la fonction. Ah oui.
Oh, d'accord, loolu am na solo. Dañuy dem ci àjjuma bi passé. Émission bi nga xamante ni seetaan nga ko, jàkkaarloo. Ñu invité woon Amadou Ba ak ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga. Ñu ci xaw fa wax sax wax boo xamante ni vraiment mun naa ni jaru ko woon. Donc ñu bari nag dañoo bàyyi xel ci li Badara Gadiaga wax ci Ousmane Sonko ne da doon ñàkkataan xale. Donc moom justice moo ni carrément moom da doon ñàkkataan xale. Wax jooju boo ko déggee, noo ko jàngatee, maman?
Xam nga wax bu ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Te ñun ñëpp sénégalais lañ, fii la ñu dëkk. Xam nga wax nit lu bon yomb na trop, mais da ko jarul. Sama sëriñ daan na wax ne nit bu naree wax lu ñaaw, noppee gën. Gis nga Badara Gadiaga, man su ma doon moom, du wax dara lu ñaaw Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko mosu ko wax lu ñaaw te xamalugu ko. Te nag jullit du tooñ. Yàlla moo tracé ni ñuy waxee nit dafa violé ak violé wu. Yàlla moo ko tracé. Gisuñu ci loolu li Yàlla wax. Gisuñu ko ci bii cas muy un. Deuxièmement, mu ne ah, ma ne ko tribunal waxul ne Ousmane Sonko dafa yàkkataan kenn.
Moom loolu la wax.
Waaw, mais moom moo ko wax, ça n'engage que lui, mais tribunal waxu ko. Ça n'engage que lui. Ñun procès bi fi la ñu fekk. On était au tribunal. Fa la ñu fekk ñun ñëpp ñu toog. Waxuñu loolu. Kër sori. Li ma la ci wax rek moo ci am. Nee naa la Ousmane Sonko du tooñ. Badara Gadiaga na góorgóorlu ba bañ koo tooñ. Ousmane Sonko waxu ko lu ñaaw, def ko ñëw séq ko moom sax ndax du naataangoom. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre de la République du Sénégal. Te nekkul premier ministre de la République du Sénégal rek parce que daf ñu neex. On a bataillé ferme, dem élection présidentielle, gagné ko. Dem législative, gagné ko. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu joxoñoon baaraam, Gestu ko ne ko: yow laay def premier ministre du Sénégal, Nga Gérer ma réew mi.
Mu gagné. Nga doxal.
Collaborer ma ak ministre yi, liggéey, jàppale ma, dérouler ma sama programme d'action bi ba bëgg ci réew mi.
Dëgg la.
Le président Ousmane Sonko mi ngi koy def correctement. Dama bëgg nag ñu bàyyi ko mu liggéey, xaar résultat yi ñëw nag. Loolu mooy wax. Mi ngi tukki, mi ngi tukki. Ba mu demee Guinée, autoroute de l'aluminium bi ñu ngi koy waaj. Ba mu demee Mauritanie, négocier nañ fa ba nga xam ne am na suñu accord yu bari yoo xam ne mi ngi baax.
Mi ngi baax.
Pêche beeg yeneen ak yëpp, ñu ngi am entente, am fraternité. Yaa ngi may dégg? Kon dañu war a may jàmm Ousmane Sonko. Cette haine là inexpliquée.
Doy na waar de.
Mais dafa ruslu sax. Ñu nekk ci un pays musulman. Ñu acharné wu rek ci benn doomu jàmbur. Mais Ousmane, ku ko juróon yërëm ko. Macha Allah nag, alhamdulilah rek ba muy guerrier. Mën a supporter. Gis nga lii ñuy teg Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne bu ñu leen ko tegoon waxatuñu ko.
Moom sax yàgg na ko wax, moom Ousmane.
Waaye on tire de tous les côtés. Mu di ko dékku rek tey liggéey nag. Mi ngi liggéey de.
D'accord, bi mu ko waxee mu metti ñenn Sénégalais ne procureur dafa war a autosaisir, woolu ko. Loolu tamit yow ban jàngat nga ci am?
Procureur daal ñu ngi ko bàyyi conscience am ak liggéeyam. Il est libre de pensée et d'action. Lu mu def rek baax na. Ñun de toute façon daal, on a bonne conscience. Te ñun li ñu dénk yónni ñu te yàkkamte ñu ngi ci loolu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.